Yëglekaay li ñu xëyee tey jilee, Chérif lañ ci àndal. Chérif, ñu tàmbale ak L'Observateur.
L'Observateur lañ koy tàmbalee. Ñëw na kon ci li nga xamante rek mooy dissolution parti bi PASTEF, radiation Ousmane Sonko ci liste électorale. Mel ni kon PASTEF difficile bataille des recours, recours yoo xamante ne kon pour excès de pouvoir doyul ngir rek kon exécution acte yi ñu mën ko rek suspendre. Buñ sukkandikoo kon ci yéenekaay bi di L'Observateur, ñoom PASTEF sax gis nga ak Barthélémy Dias, réeróo bi am seen biir ba ci Yewwi Askan Wi. Moom Barthélémy Dias gis nga ñëw na, dégg nga, attaqué leen bu baax a baax, daal di fayu. Nee na ñenn ñi sax ils font pitié, ils parlent de torchon ak charognard yi nga xamante ni kon ñoom ñooy wër rek Pastef, ginnaaw kon bi seen leader bi nekk ci ay jafe-jafe. Mel ni kon waa Yewwi Askan Wi, rawatina ñi jóg ne dañuy dàq Taxawu, ñoom lay tontu. Macky Sall moom ba léegi rek ak candidat à la candidature bu Benno Bokk Yaakaar, ña nga ca médiation yi à quelques jours kon xanaa ñuy rek wax kan mooy nekk seen candidat. Alliés yi gis nga ko yu président yi rencontré nañ ñaari candidat ngir ñu xool résultat yi nga xamante ci leen mën a xaar. Cocktail molotov, mel ni kon njabootu ñaari xale yu jigéen yi nga xamante ñoo ñàkk seen bakkan nekk ci Médina ba léegi kon am na lu leen métti binaaw Sonko bi bin songoon bis ba nekkoon fële ca Yaraax. Am na zone d'ombre bi loo xam daal leerut ci ki nga xamante ni dañ koo faat, ñu ne force de l'ordre ñoo ko def, moom mi nga xamante ni dafa bëggoon a dem ci gaal gi Barça wala Barsaq, refus d'obtempérer taxoon kon ñu sox fobal ba am ñu ñàkk seen bakkan. Kon foofu nag ca Rufisque li tamit muy prouesse boo xamante ni am na fii ci hôpital Albert Royer, rawatina kon ci chirurgie pédiatrique ba ñaari xale yi nga xamante ni ay siamois lan kon mujj na leen tàqale ak tamit seen yaay réaction. Yéen kaay bi daal dina ñëw également ci manifestation yi amoon ci mars ak avril 2023. Mel ni doyen des juges d'instruction bouclé na kon li nga xamante ni mooy dossier yi, lu toll ci 22 dossiers, 162 inculpés, 24 déjà envoyés en jugement ak deux dossiers yoo xamante ni kon 12 personnes ñu daal di koy clôturer, soxna Naata.
Ñu jàll ci Enquête.
À l'épreuve de la réelle politique, ñëw rek ci li nga xamante ni kon mooy Yewwi Askan Wi ak jafe-jafe yi fi nekkee, rawatina tasaaroo gi mu daan tasaaroo actuellement. Kon dina confronté wu rek du réalité qui gouverne les partis politiques. Ñoom Yewwi Askan Wi gis nga ko mel ni seetu bu tas ak it Taxawu Dakar bi nga xamante ni kon nee na kenn mënu koo dàq ndax ñoom ñoo meññi coalition boobu di Yewwi Askan Wi. Dislocation bi lan moo ko waral ak tamit li nga xamante rek jafe-jafe yooyu am seen diggante Yewwi nag, compagnonnage boo xamante ni gàtt na, intense, heurté, mel ni kon loolu daal lañ dund. Et puis tamit ñëw ci Barthélémy Dias bi nga xamante ni kon am na ay dëgg yoo xamante ni daal dina koy joxe. CEDEAO moom ñi ngi tergiversé di tendeefal nag jamono ji nga xamante ni fa la ca Niger moom junte bi ñi ngi radicalisé wu. Tafa Gueye kon nekkatul directeur technique national bu basket.
Le Quotidien.
Ñëw ci hostilité yi nga xam ne am na dans les rangs de Yewwi Askan Wi, mortal combat diggante Taxawu ex Pastef, conflit d'intérêt moo waral lu ni mel. Barthélémy Dias kon nee na daal ñi workat yi, maanaam traître yi, mooy ñi nga xamante ni kon ay député lañ bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, gedd jour bi nga xamante ni moom lañ waroon a réhabilité Khalifa Sall fële ca Assemblée nationale. Ci jamono jooju CEDEAO moom mi ngi ci alerte rek jëm kon ci rétablissement Bazoum. Wàllu réalisation d'infrastructure, Sénégal levé na lu toll kon ci 138 milliards de francs CFA ci benn emprunt obligataire. Et puis docteur Cheikh Gueye mi nga xamante ni mi ngi analyser lan moo tax kon France commencé perdre du terrain en Afrique.
Le Soleil.
Ba léegi ñëw ci CEDEAO ak sommet extraordinaire bi amoon. CEDEAO jël na ay yeneen mesures rek yoo xamante ni gis nga ko contre les putschistes. Affaire bi nag yombul parce que dañ ne woon dañuy song ci wàllu soldat yu ni mel, mais trois équations. Général Moussa Sallou Barmou mi nga xamante ni kon ci Algérie ak ci Libye moom it gis nga ko am na loo xamante ni wax na ko ci yéenekaay bi. Opposition bi déchiré na, maanaam tas na tasar, rawatina kon Yewwi Askan bi nga xamante ni kon jafe-jafe am na diggante Taxawu ak ña fa nekk.
Ñu dem ci Libération.
Ñëw ci kenn koo xamante ni kon mi ngi woon ci député, nekkul sax député, maire bu Thiaroye-sur-Mer. Mi ngi nii avocat bi maire maître El Mamadou Ndiaye mi nga xamante ni kon gis nga ko arrêté nañ ko ci wàllu rek soupçon jëm kon ci li nga xamante ni kon moom mooy wàllu escroquerie. Moom nag membre Taxawu la, maire bu Thiaroye-sur-Mer, impliqué ci benn affaire escroquerie boo xam ne toll na ci 3 milliards de francs CFA. Naataangoom bi di Barthélémy Dias moom ñëw na rek ci renouvellement bureau mairie bu Dakar ak exclusion bu Taxawu Dakar. Il se défoule kon sur Pastef ak Yewwi Askan Wi. Nee na kon ñii traite wax na leen Abbas Fall ak ñi ni mel. Nee na gis nga ko rek am na ay bêtises yoo xamante ni dañ ko def ba rek bëgg ko porteloo Taxawu Dakar ndax gedd gi nga xamante ni kon gedd nañ ko ak jëmm jaa ngi nii nag gone gi nga xamante ni kon doon koo faat. Moom dafa bëggoon a jël gaal ak i naataangoom Far force de l'ordre yi kon soxleen bal. Ñii di waa CEDEAO ñi ngi activé force militaire yi jëm ci li nga xamante ni mooy lu mel. Et puis tamit une autre militante bu Pastef boo xamante ne entre les mains de la sur section recherche bu gendarmerie, Nafi Dieng dit yaayu Serigne Saliou, moom mi nga xamante ne interpellé nañ ko à son lieu de travail.
Ñu jàll ci Tribune.
Ñëw ci Yewwi Taxawu ak sëy bi nga xamante ni kon tas na, divorce consommé. Mu mel ni kon nee na Khalifa Sall day utiliser Sonko wala utiliser na ko sax ba daal di koy sànq. Ah, loolu daal wax parce que envoyé na ko fële kon ca guillotine. Yéen kaay bi ñëw ci immigration clandestine ak 30 Sénégalais yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci weeru juillet bii ñu génn. Ce qui s'est passé à la ville de Dakar, yéen kaay bi daal dina ko ñu wax.
Walf Quotidien.
Ñëw ci li nga xamante ne moom la Macky Sall waxoon, réduire kon li nga xamante ne à sa simple plus simple expression, implosion de Yewwi. Mel ni kon Macky Sall dynamité na, tas na li nga xamante kon moom mooy opposition bi, ndax photo Yewwi bi nga xamante ne mooy Yewwi bu njëkk ba, boo ko doon xool nag ña ci nekk bareetun. Nee na nag loxo Macky Sall li muy génn ci mun sukkandiku ci yenn kaay bi fii. Mbiram dund gu cher gi tamit, ça sent l'inflation, maanaam mbir yaa ngi yokk rek jëm kon ci rayon yi nga dugg kon ci grande surface yi, dem ci marché yi, dem ci boutique bi, foo dem daal dafa mel ni panier ménagère bi moom yëg na ko.
Les Échos la ñuy dem, Chérif.
Waa Taxawu ñoom ñoo ci nekk. Ci njëkk mooy maître El Mamadou Ndiaye, maire bu Thiaroye-sur-Mer. Parquet général bi mi ngi visé kon maître mi nga xamante ne à l'origine benn affaire de faux baux yoo xamante ne présumé fële ca Ndakaaru. Maître El Mamadou Ndiaye suspendre nañ ko kon à une durée indéterminée par le Conseil de l'ordre des avocats. Li muy avocat tax sax gis nga ko parquet général bi daal di dugg ci lu mel. Moom Barthélémy Dias it mi ngi soldé ses comptes. Nee na dans Yewwi am na ñoo xamante ne les uns les autres ak et cetera. Moom nag jëm na leen a différencier démb ci conférence de presse bi nga xamante ni kon doon na ko def. Adji Sarr, gis nga ko, Atepa entrave kon li nga xamante ni mooy vacances judiciaires, procès ba. Et puis tamit benn taximan boo xamante doomu Sénégal la, ne doon ko fekk rek mu faatu ca aéroport kon JFK ba nga xamante ni kon moo nekk ca New York.
Ñu dem ci L'As.
La CEDEAO mi ngi activé kon sa force d'attente. Ñoom nag ba léegi ñi ngi ci menace intervenir fa li nga xamante ni kon moom mooy ca Niger. Elle est imminente même seen menace, boo sukkandikoo kon ci li nga xamante ni moom mooy yéenekaay bi. Et puis tamit Barthélémy Dias bi nga xamante ni kon am na ñu muy traité ay traite, radiation de Sonko kon pilule difficile à faire avaler, muy loo xamante ni kon gars yi mënuñ koo nangu, moom mi nga xamante ni kon moo jiite parti bi tas di Pastef.
Bés bi Le Jour lu mu xëy.
Intervention militaire, mu ne la CEDEAO ne cède pas les organisations yi nga xamante ni kon surtout l'organisation décidé na déployer kon force d'attente ngir rek restaurer l'ordre démocratique, ndax noo jàpp ni kon Mohamed Bazoum moom moo nar a nekk rek kon wala di jiite réew ma. Crainte Wagner, l'inquiétude djihadiste, le Burkina et le Mali aussi ñi ngi avertir. Et puis tamit radiation Sonko ci liste électorale, dafa mel ni borom xam-xam yi rek ci wàllu expert électoral donc am nañ ci ay avis yu divergents. Barth kon mi ngi flingué Yewwi Askan Wi, kon c'est parce qu'on nous a mis à l'écart qu'ils ont pu kon se faire une place. Mel ni kon am na ñoo xamante ni nee na parce que dañ leen dàq Parti socialiste moo tax ñoom ñu am ci place. Xëy na waa Pastef lay waxal.
Vox Populi.
Ñëw ci après la tragédie toon ca Wakam, mel ni beneen drame boo xamante ne immigration ca plage ba nekkoon ca Ndep 2 ba Rufisque. Kii mi ngi nii kon mooy gone gi nga xamante ni nee na police ñoom ñoo sox benn bal bam ñàkk seen bakkan. Le récit d'un des candidats kon malheureux au voyage. Et puis tamit ñëw ba léegi rek ci li nga xamante ni mooy Barthélémy Dias mii tiire si Sonko ak ñi mu àndal jëm ci woon Yewwi Askan Wi. CEDEAO mi ngi ba léegi rek ci option militaire bi. Macky Sall moom ànd na ci boobee intervention militaire buñ sukkandikoo ci moom.
Source A.
Source A daal di ñëwaat ci li nga xamante mooy attaque contre l'ambassade du Sénégal fële ca Genève. Am na benn enquête boo xamante ni ubbi nañ ko fi ginnaaw kon ba ca Ottawa. Mel ni kon les missions diplomatiques commencé nañ di rek traquer les casseurs yi nga xamante ni duggoon nañ fa ci weer yi doon fa yàq-yàq. Et puis Jean-Baptiste Diouf mi nga xamante ni kon Parti socialiste na nekk maire bu Grand Dakar, nee na candidat la ci élection présidentielle yi. Entretien vérité ak Source A.
Le Témoin lu mu xëyee.
Rétablissement de l'ordre constitutionnel au Niger, mel ni kon CEDEAO avance vers la guerre à reculons. Buñ sukkandikoo ci yéen kaay bi, elle avait menacé les putschistes kon ci benn intervention, ñàkk respecté rek li nga xamante ni mooy ultimatum bi organisation communautaire bi à présent. Donc rétropédalage, dafa mel ni doo bëgg delluwaat ginnaaw parce que gis nañ risques yi nga xamante ni moom moo nekk ci loolu di intervention militaire. Et puis en exclusivité, Adji Sarr kon exilé na dem fële ca Angleterre, buñ sukkandikoo ba léegi sunu naataango nga xamante ni kon ñooy Le Témoin.
Sud Quotidien.
Impact encore non paiement ci amende bi jëm kon ci participation bu Karim Wade ak Khalifa Sall ci élection présidentielle. Les experts kon ne parlent pas le même langage. Djibril Gningue, Ndiaga Sylla kon jëm ci li nga xamante mooy ay quitus fiscal la ngeen mel. Barthélémy Dias, réponse bi mu indi rek, sa part de vérité. Et Puis kii di Moustapha Gueye moom, il a jeté l'éponge concernant kon la direction technique nationale bu basket.
Sport justement ak Record.
Ak Nicolas Jackson mi mu nga ca Chelsea, moom jël na bal bi teg ci dënn bi. Jackson et le lourd héritage de Mané fële nga xamante ni kon moom mooy ca Angleterre, ñi ko fay xaar bu baax a baax. Ñëw également ci Tottenham mi nga xamante ni Pape Matar Sarr sur ses tirs donc lointains au Sénégal, on m'appelle donc Roberto Carlos, moom mi nga xamante ni moom moo wax loolu. Et puis tamit Saudi Arabia Pro League Pro ñëw kon ci première journée bi avancé, Mendy Al Ahli pour partir du bon pied. Mel ni kon gars yi tamit commencé nañ teg gët bu baax a baax booba championnat kon nekk fële ci Arabie Saoudite.
Stade.
Arabie Saoudite kon, après un mercato record, men championnat débute sous les regards du monde. Ah, ñëpp a ngi leen teg bët parce que ñii ñëpp quand même c'était des stars yoo xamante ni toj nañ Europe, muy Edouard Mendy, Riyad Mahrez, Firmino, ba ci sax Karim Benzema, ñoom ñëpp kon ñu ngi ci. Et puis tamit Angleterre tamit gars yi ngay waajal bu baax a baax lu ni mel ak Alan mi. Ah, ma ñëw également ci li nga xamante ni mooy athlétisme, Moustapha Guèye démissionné na. Et puis tamit ODCAV gars yi ngi ci nawetaan yi, soxna naata ak succession jamono jëm kon ci li nga xamante ni mooy phase nationale.
Ñu tëjee sunu lamb, Chérif.
CNG bi kon gis nga ko rek, débouté Fass et reste catégorique. Ah, Ama Baldé maintenu moom ak Gris Bordeaux nga xamante ni kon le 1er octobre lañ ko jàpp, ndax waa Fass, soxna naata, noonu ragal waa Pikine ba gis nga ko ñu ngi doon layam layam, waaye bëri moom mënut a ñàkk, foog ñu sëgg bëre. Ku jël avance ni nga bëre.
Tey ngaa dem renforcer écurie bi.
Non, bàyyi ma yor ci mukaay Ama Baldé.
Dama renforcer écurie rek bu dee wóolu nga sa bopp. Merci Chérif, ba ci kanam ci yëglekaay li ñu xëyee ñu yaatalaat ko. Alors Mortala, tey dañuy taxaw ci benn actualité.